Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk ak xarit yi, ba léegi ci émission bi, gis ngeen ko, Tarba rek la ñu àndal, mu ñuy wax ci musique, wax ñu ci jaar-jaaram, relation am ak papam aussi, ni mu xalaate que ni ki nga xamante ni si mooy kan, Youssou Madjiguène Ndour aussi, nan la war a mën a amee featuring ak moom. Nee na garab ci kaw lay fekkante, mbër nag du leloo mais dafay màgg daan. Loolu tax na tey jii nii il faut que Tarba ñu ñëw sa relation ak bi nga màggee, ñi nga fekk ci scène bi, ñi nga fekk ci ñuy way, ñi nga xam ni yaa maase ak ñoom wala ñi mag la tuuti. Je pense que xam naa boo ci mag ñenn sax du bari, ndax xam naa ni moom at yi néew na. Mais tey ban relation nga am ak waykat yi nga xamante ni si ñëw la sëq? Parce que Grand Théâtre def nga ko, ñu bari ñëw nañ et cetera, yaa ngi dem ci seeni concert et cetera. Ñan ñoo ci sa xarit dëgg ak ñan nga amal relation daal par rapport ak waykat yi fi nekk Sénégal?
Waaw, ñëpp, ah, ñëpp, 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 tous les artistes yu nekk Sénégal di yëngu ci wàllu musique, ay relation yu nice laa am ak ñoom. Jàmm laa sekk ak ñoom. Ñi ma ci mag, ma jox leen cëru mag, ñi ma ci maaseel, ma jox leen cër, ñi nga xam ne sax maa leen mag amaana, dama leen jox cër, ñoom tamit ñu delloo ma ko. Ah, ma like li ñuy def, di leen bëggee ñoom ñëpp. Di leen ñaanal aussi ñëpp jàmm ak baat bu wér. Ñu mun di bégal seeni soppe ak ay xéewal yu saawan baawan ak ay projet yu ubbeeku yaatu ci barke yonent bi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Mais ba léegi da nga nekk si label nga nekk, ah, di liggéey ak label bi, wala dafay parfois Tarba dana am loo xam dana ko defal boppam, wala ba léegi label moo la yor, wala nu mu demee sa carrière boobu, ñu nit ñi pour nit ñi xam? Parce que son yi, gars yi ni ñu koy liggéey vraiment rafet na, clip bi set na. Est-ce que loolu esprit Tarba la ak staffam dong, wala dafa am label boo xamante ne si moom moo nekk si gannaawam di liggéey ak moom si loolu?
Waaw, am na label de production boo xamante ne maak ñoom ñoo nekk di liggéey. Ñu naan ko Doomu Jolof. Ma leen di nuyu de passage. Ñoom laa nekk di liggéeyal. Ñoom ñoo produire sama album bi génn Maturité récemment, yàggul. Ñooy produire sama vidéo yi yëpp. Di ñaan sunu borom defal ñu jàmm, man ak ñoom. Ubbi projet yi, ubbi buntu yi, mu gën a yaatu, gën a saawan.
Amiin, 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 am na solo. Mais nga ni bëreet rek ci bi ngay dugg ci way bi ngay commencé sa premier son, nga ni da nga koy wax Cheikh Amadou Bamba. Loolu mu nekk loo xam ne dafa marqué, te da nga ñëw tëgg ko tëggum semiñ, da nga door benn rek mu fokk. Loolu noonu nag dafa nekk loo xam ne dafa extraordinaire.
Dëgg neexul.
Waaw, mais inspiration boobu man ça m'a ému, parce que bi ma xoolee say way, bi nga way Cheikh Amadou Bamba noonu ak bi nga ànd ak sa papa, man ñoo ma gën a marqué en quelque sorte. Waaw, parce que la ma ca gis maa ko xam ndax voilà. Léegi la moo tax nga choisir ko moom, nga ni tey daal bala maa commencé naa ibbee Cheikh Amadou Bamba, te ku ne xam na ne ku ibbee kooku rek sa bunt, defe naa ni caabi ji dana damm, dana réer, bunt ba danaan fàng, dara dootu fa xej.
Ah waaw, loolu moom am na moom. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ñu tuddee ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Man Xaadim laa tudd. Ah, ñuy ay murit. Ah, di Baay Faal. Yaakaar Cheikh Ibra. Kon lépp lu ñuy tàmbale rek ci sunu àdduna, dañ koy tàmbale ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Macha Allah.
Loolu moo waral ñu sunu premier morceau bu ñu def ci sunu carrière, ñu reprendre sunu benn morceau papa bu mu way Maam Bamba, sëñ Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga, moderniser ko. Mu ubbil ñu ay bunt yu yaatoo yaatu nag. Ah, ñu démarré ko sunu carrière.
Absolument.
Di ci sant Yàlla bu baax a baax.
Absolument, et vous ne l'avez pas regretté certainement, nekk na loo xamante ni ça a bien marché.
Amul luñ ciy rëcc moom. Tànki kanam rek la am.
Macha Allah, am na solo.
Macha Allah.
Macha Allah, tànki kanam rek ngeen ci am, am na solo. Nga ibbee ko Cheikh Amadou Bamba. Tey jii nii Tarba, buñ bëggee ñëw xamaat ci moom tuuti par rapport ak carrière am, fan la ci jëm? Est-ce que gis na ni jot na léegi mu génn gën a wane boppam partout dans le monde entier? Parce que Sénégal moom mokkal nga ko rumbax, mais ci biti est-ce que gisoo ni avant peut-être xëy na Covid 19 wala dara, est-ce que nekkoo woon préparé woon nga ay show, wala am na show yow préparé woon ci biti, à l'extérieur, mu nekk États-Unis wala mu nekk Europe, wala amul?
Waaw, xam nga ñun décembre passé lañ jugee tournée européenne. Mi ngi toll ci ay 5 mois ba ñu jugee ci Europe beeg léegi. Defoon fa tournée boo xamante ne amoon nañ fa presque ay 15 dates partout en Europe. Ñu joué fa ay soirée live yu am solo, macha Allah, dem fekk fa suñu fans yi nekk ci diaspora bi. Ba ñëwee ci lañ génne suñu album.
Di continuer Di continuer sunuy projet album.
Après album bi quoi.
Projet yi Grand Théâtre ci la bokkoon. Muy premier projet bi ñu weesu ko. Doon entamé tournée nationale, doon ko bëgg a commencé ci mois de juin bi, fin juin bi. Far Covid 19 bi dugg. Xaw ñu pénaliser tuuti nag, mais.
Gaañ na ñëpp.
Gaañ na ñëpp, mais baaral la rek. Dañuy baaral cin bi.
Dëgg la.
Wàññi gaz bi.
Kese ba ko.
Mu gën a neex.
Mu boo jeexee rek mën a yekk.
Bu affaire yi jeexee rek ñu yàq ko.
Waaw.
Continuer projet yi. Dem ci tournée nationale bi. Buñ ci jugee, eggali projet yi partout incha Allah. Ñun suñu musique yamul fii. Ñun dañuy musique ba waaye fépp ci àdduna bi.
Macha Macha Allah.
incha Allah fépp lay dem. Day saawaan day baawaan.
Macha Allah, am na solo.
Soobee Yàlla.
Mais damay gis souvent gars yi dañuy commenter comme quoi que ni di wax ni Tarba tey jii mi ngi def musique, c'est bien, mais gisoon nañ ko ci beneen facette boo xamante ni si waroon na mën a way comme façon papam ni mu daan wayee, mu bàyyi musique, parce que am na ñuy wax loolu. Yow loolu ñooñu lan nga leen tontu par rapport ak seen question yooyu?
Waaw, mais loo ñooñu noonu, loolu ñu wax tamit seen xalaat la. Te xalaat bu tamit bu positif la. Xam nga, ndax ku sañoon li sa baay def di def, da nga koy bu ci teggee tànkam, yow yaa koy continuer. Mais xam nga, ku ci nekk da nga am cër. Da nga am loolu sunu borom cëralee. Xam nga, ñun sunu cër ak sunu cëru papa amaana du benn. Xam nga, li ñuy def ni sunu destin la. Bu pare amul moo ñu ci bàyyi.
Absolument.
Ndax du intérêt wala muy xaalis wala muy dara. Ndax bu doon teraanga rek, ñun sama papa, yonent bi teral na ko, teralee na ko bépp xeetu teraanga bu nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Bépp xeetu teraanga bu doomu aadama di am ci kaw suuf rek, sunu borom may na ko ko.
Dëgg la, bëgg-bëgg daal moom moo tax ngeen téye ko foofu.
Waaw. Bëgg-bëgg moo ñu bàyyi ci musique ak cofeel. Dem ba mu bokk ci ñun. Musique dafa dem ba bokk ci ñun.
Macha Allah.
Boo ko deful sax dangay mel ni ku feebar.
Absolument.
Xam nga.
Absolument.
Loolu la rek, incha Allah, mais day yàgg, day neex.
Jaajëf, jaajëf. Donc mbokk xarit yi, gis ngeen boobu ba léegi ñi ngi ànd ak Tarba, mais dafa fekk ni nit ki boo ñëwee fekk ko ci maninam, wax dëgg Yàlla, bu la ciy teral loolu la lay faral di terale, ndaxte ku ne xam na ni waykat moom lu mu def rek lu dul way neexu ko. Wax na ko léegi. Tarba, xam naa avant ngay tàggoo faaw nga wayal ñu way bu extraordinaire. Man nag octaval ma, parce que man octave bi moom may rey ma de, yuuxul ma ci kaw. Voilà.
Damay soob rek.
Ci allez-y.
Yow de bëgg nga ma, man bëgg naa la. Li ma bëgg ñu dund moom mooy love sans intermédiaire, my love. Yow sama waay, xam nga mbëggeel, mbëggeel kenn du ko foowee. Yow xale bi, xam nga mbëggeel, kon boog bul ko di caaxaane. Je vais t'aimer comme on t'a jamais aimé, aimer plus loin que tes rêves ont jamais imaginé. Je vais t'aimer, my baby, comme personne n'a osé t'aimer. Waaw waaw, aimer comme j'aurais tellement aimé être aimé.
I will love you, my baby, as nobody never loves you. The reason why my heart will belong to you, Farba.
Maa la
You are very charming, you are very wonderful. I really appreciate you. Xam nga man dama la apprécier.
Ndeysaan.
Macha Allah, lii moom kontaan naa ci quoi. Et puis bala maa mën a kontaan dëgg nag, ngay def concert mu ñëw teel le micro central.
Doo ko defati. Premier concert bi may tëgg après Covid bi.
Waay. Oui.
Yow laay yaay doon sama invité d'honneur.
C'est ça.
Nga yor micro central bi.
C'est ça.
Loo wax ma way ko.
Tarba, mais mbay gi ban mbay la? Tarba, mbay bi bay ban mbay la? Mbayu fan?
Mbaay sàngooni birim jigéen du mbay de.
Waaw, mbay sàngoone, waaw, mbay sàngoone birim.
Mbaay sàngooni birim jigéen daaw ngoone mboj mbaay pend machine ma daan woye taayanu damel ñoxor ab sa njaay birima daale ab sa njaay corokule ab sa njaay tarba mbaay saa mbirim jinne maam bu maam woy na taayaan jinne yi, maanaam maay borom maami jinne yi.
Eh waaye nag sax moo tax def nga yëfi jinne.
Maa la wax loolu.
Mais kontaan naa ci yow. Donc mbokk yi, xarit yi, voilà, ainsi s'achève notre émission, ñu suñu interview bi ñu amoon ak Tarba, mu nekk ko xamante ni si yaatal nañu. Merci de bien vouloir le suivre. La prochaine fois ak beneen ndaanaan bu ni mel. Su ko defee seen chaîne Feeling Dakar TV di leen jox ngeen ni full fil, ñu ànd ak yéen saa su ne. Tarba, je vous remercie.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Kenn du jël pee di xëccu dës bi. Feeling Dakar jiitu na leen, sànni karawaas wi, site bu mag baa ngi nii. Yéen waa Sénégal, affaire bi ñii la. Feeling Dakar, affaire bi yéen la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.